Sama imam bu baax bi mu wax ma ci jëfi xaj yi nga xam ne moo nekk ci réew mi, ndax ñii fi ne xaja leen gën wala ñoo gën xaj. Acca ñu tàmbali.
Kum xamul daal moom mënu ko support. Benn jikko boobu la am. Benn jikko la yor bu bon te mooy bañ gan. Kum xamul daal moom mënu ko support. Benn jikko boobu la am. Waaye yeneen jikko yi ci des moom ci gor piir nga koy fekk. Gor piir laa la wax de, waxuma ay gorantu de, ndax nit ñi liñ jàppee ngor du loolu. Boo waxee ñaan ñaari goro ma jur ma ñetteel leen, loolu taxut a gore. Bu doon loolu kañe gor la, ñaari kañe dong ko séq.
Ci dëgg-dëgg.
Ngor ba ngor jeex mooy bañ a ñaaw sa digganteeg sa borom, bañ a ñaaw sa digganteeg say nawle. Jom ba jom jeex mooy bañ a des ginnaaw.
Wallaahi azim. Ñun dañu
Te jom ji boo bëggee mu am njariñ da nga koy jaay Yàlla, waaye boo ko jaay Yàlla perte nga.
Wallaahi.
Bari na ñoo xam seen jom adduna lañ ko jaay, waaye amul njariñ.
Bari biir Sénégal.
Xaj wéet gore wéetuli ko gore, wéet gore wéetuli ko gore. Gis nga bu dee ci kër gi du fàdd ab cooj, duñ teg ndawal mu dem ca, du la doxe gannaaw yam. Bu fanaanee ci gétt ga, bu fa mbote juddoo du ko lekk, te ba fa sàcc dikkee mu jaay ko bakkanam. Su ca mënul dara mu toog fee di jooy. Jigéen ñi rôle yooyu lañu waroon a jouer ci biir kër yi.
Wallaahi azim.
Te lu jafe la. Xaj ku am wëllëre la. Su àndoon ak borom dugg ci biir baas bi, booy boo borom gën cee ñaaw ay sér, gën ko cee bonle, waaye moo borom dong lay xool.
Wallaay topp yaa baax.
Foo taxaw mu taxaw fa, su mënut foo taxaw mu taxaw fa, mu taxaw fële di la xool. Boo génnee mbooloo mi suur na. Booy boo borom mi ganil ak borom mi pasoro ak borom mi milliardaire ne fi amut ñoom soxla. Jigéen noonu la war a sëyee, borom këram képp la war a teg bët.
Fii de ñëpp la ñuy teg bët.
Mais da ngay gis ñun jigéen ñi dem xew ba dikk toog ci ëtt ba, diw toilettam ba nam mel, diw di boo duggee néegam ba da ngay rus a toog comme panaal. Yow lay xamal ne la li la war dara nga ci deful. Message bi yaa ko moom, boo ko tontoo yaa ko moom, boo tontuwul yaa ko moom. Nga xool moom fi mu foofu ne rab bu am wëllëre la. Gis nga bu ngeen àndee bu dem ba ci àll ba nga wéradi, sewet lay tëdd, du dem bàyyi la.
Wallahi.
Su tëree bi yàggee mu daw ñëw ci kër gi, bu gisee ku mu àndal dana àndaat ak yow ba wan la fi nga tëdd. Bari na sëy yu tas yoo xamante ni néew doole ko tas, waaye ca njëlbeen ga neexoon na. Jigéen ñi moom boo mënee 10 di def 10, bu subaa nga def 8, bu subaa nga def 7, nga dégg mu commencé xut man lii xawma ko, xamuñu luy wàññi. Moo tax boo mënee 10 defal benn, boo lëgee nga dolli ca benn, di diggee ñett te yax ca àgg muy yaakaar. Waaye luy wàññi ko moom mënuñu ko support. Foofu la ne ku am wëllëre la. Fi mu ne ni bu la xasee miin, boo tuxu woon guddi yëgu ko, pàkk bi du fi jóg, fii lay toog. Saa yoo jaaree ci pàkk bi da nga ko gis. Soo ko dóoroon ba wat ko génn ci bitit mu batuwaat dugg ci biir. Su la xasee jàpp du bàyyi. Da ngay gisu rab wan ko ko mu daw topp ci 1 kilomètre jàpp ko. Bu goree di woon da koy lekk ca door a ñëw, bu ko lekkee door a ñëw doo ko mën a dara, mbaa mu teggee ak moom, waaye da koy ŋànk ba ak say tànk teg ko ci. Nga génne la ci gën a bon jox ko mu lekk, te boo gisaatee waneen boo ko wanaatee mu dawaat topp ci. Kooku gor la. Nga gis ni itam ni du fanaan àll, lu mu guddi guddi dana fanaan si ci kër gi, lu mu guddi guddi dana fanaan si. Gis ni itam ku social la. 10 mën nga leen a gis ñu bokk benn gàmb di lekk, doo dégg seen coow, kenn du xiiru. Mën nañu lekk ba mu jeex ñu dem, waaye doo dégg kenn ku bëgg a buux sa morom wala ku bëgg a génn. Rab bu am sutura la. Fanweer ngay gis yu góor topp benn bu jigéen. Yu góor yi kay ngay dégg seen coow, waaye bu jigéen bi moom doo dégg coowam, doo dégg baatam. Lan la ko jural? Fa gën a dëll ci àll ba fa lay jur, fa gën a sori ci biir ñax ma fa lay jur. Gone yaa koy fekk lewu ko indi ci kër gi. Buñ daggee yàpp jox ko, buñ amee meew sol. Gone yi ku lewu teg ci suuf, kenn ku nekk di raay. Ndey ju nangoo ko ko may, ndey ju nangu dong ko may.
Allahu akbar, la ilaha illallah. Gars yi dégg ngeen ko. Kon daanaka Sénégal ay xaja leen gën, ñu ci bari ay xaja leen gën. Xaj moom kóllëre gi mu am bariwul sénégalais bu ni am kóllëre bu ni mel. Kooku nag du man maa ko wax, sama papa jee ko wax. Jël na leen, teg na leen, jàngat na leen, won na leen seen diggante.
Ak ni leen xaj gëne, parce que loolu bu ko waxee rek, c'est parce que jikko yi ñoo dem ba raw ba xaj gën leen. Kon daanaka lu ñu leen dàkkantale, sénégalais yi ñu ci bari, lu ñu leen dàkkantale jafe na. Kon gars yi, dégg leen ko noonu quoi. Kon buñ jógee foofu, damay dugg tuuti Walfadjri, am lu ma leen yebe, ñu doog a jàll nag Thierno Alassane Sall. Taas taas taas, Thierno Alassane Sall, Walfadjri, dama leen dégg ndeysaan ñu wax ci waxinu xaj bi nga xamante ni deretu mbaam xuux moo nekk ci yaramam, deretu gor, muy Fuuta Tampi mi ne woon moom dafa am deretu gor, taalibe sëñ Babacar la, du saaga. Léegi nag xaj bi matt na yàpp wu am deret bari sax, saaga rek nag lay def nag, fu mu toog day saaga rek. Man yëguma woon loolu, ndekete tas na dëkk bi. Ma dégg nag waa Walfadjri ñu bett ma lool ci benn côté, muy ñaari jeunes yoo xam ne ay jàmbaar lañ nag ci réseau bi, ay jàmbaar lañ lool, daanaka du ñu jóg ci wax. Pape xaw ma naka Fall, xaw ma Fall la, xaw ma Pape Matar Fall, xaw ma naka, ak keneen ki gën a fës biir Walfadjri rek, kooku moom jàmbaar la moom tamit. Ñoom ñaar ñëpp daanaka ay jàmbaar lañ, mais dama leen dégg ñu wax ci xaj bi Tampi, saaga yi mu saaga Baye Mbaye MC ba yegg ci way juram. Ma dégg leen nag ci biir wax ñu dem ba songu réseaux sociaux yi. Ma leen di wax ne yéen ay jeunes ngeen, jamono dox na dox goo xam ne tey réseaux sociaux ku xalaatul gën koo tijji, waroo xalaat di ko tëj. Yéen actuellement nii fa ngeen war a toll mooy nan ngeen di fexe ba seen askan ñëpp jot ci réseaux sociaux. Loolu moo waroon nekk priorité wu seen baay Macky Sall. Waaye comme loolu nekkul seen priorité, gars yi di buuxante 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 ba jot. Buñ jotee faw ñu jëriñoo. Ab sëriñ du fi wax te ab ndongo du ko tontu, parce que sëriñ ba bu amee porox ndoll boo xam ne war nañ ko mën a bàyyi mu wax, ay taalibeem wàcc ko mu wax, na taalibe yi d'accord ne daañ ko tontu. Tontu nag mën ngaa mesurer départ, waaye arrivé mënoo ko mesurer. Départ mën nga ko mesurer, waaye arrivé doo ko mesurer. Ku dem ba marché jël paaka teg sa bopp, au lieu nga teg ci put mi pour bañati gis nit ñi, waaye nga tege ko ci doq bi, kooku Baye Mbaye MC moom moo ko def. Moo tax man duma ko défendre ci dara, parce que dès le départ yéen da ngeen waroon a am baatin yoo xam ne da koy téye te xam ne doomi kilifa la. Su demee bay wax, bu defoon la ko imaam Ndaw wax, kon coow du ci am. Indi palaat bi teg ko ci kaw table bi, tekki ëmb bi, ñëpp gis li ne ci biir ëmb bi, coow li ne daan jeex na. Waaye Baye Mbaye moo capp benn tànk génnee beneen tànk, capp benn tànk génnee beneen tànk, indi werante. Kon kooku bu indee werante, luñ ko yeb rek moom la, luñ ko mën a yeb rek. Man contre ma ci daara, waaye yéen ñi nga xam ne yéen a jóg pour di ko défendre, waroon ngeen a mën a fexe ba bu mu wax, parce que loolu moo gën a gàtt nga dem di dugg xaluwa pour rey nit. Loolu moo gën a gàtt nga jël sa kurus, jël temps wu lëmm di wird pour mën a rey nit. Parce que bul fàttali nit boobu moom nga wax ni ba wala xadda xaram naa banni doomu aadama mooy jamaawu Yàlla. Yàlla moom la gën a fonk. Yow yaa ko wax, yow yaa wëlbatikuwaat pour dem jëli sa temps pour rey doomu aadama. Kon yow am nga problème ak sa bopp. Kon yow nekkatoo nit, jóg nga palaasu nit, yaa ngi ci leneen, toroxal nit rek. Sëriñ sii ngeen di toog di défendre ba kenn ku ci nekk boo tuddee ab sëriñ mel ni da nga ko sulil juróom-ñaari maamam, te day bàyyi ay waajuram fële, nga bàyyi say waajur fële, nga tuddub sëriñ mu tudd say waajur, mer ni sëriñ baa gën say waajur. Luñ fi jëriñ? Luñ fi jëriñ? Kaa ñu xool seen liggéey.
Di suñuy ñaq di leen jox yenn saa yi, ñoom tamit joué nañ rôle bu yaatu ci lii. Sëriñ si ni yaakaar di liggéey suñuy ñaq di leen jox yenn saa yi, ñoom tamit joué nañ rôle bu yaatu ci lii. Kenn mënta dem baleen ak nit ñiy waxtaan ci diine ak nit ñiy liggéeyal lislaam. Kenn demul ci ñoom, dem kenn demul ci ñoom, kenn du dem bàyyi leen ci masala bi. Ndax da ngay xëy si kërub sëriñ, fajaroo julleeg fajar ci yoon wi ngir bëgg bu fëgg ubbee rek nga njëkk faa yegg. Nit fanaanu Ndakaaru biddanti ba 10 heures fajar fekk la buntu kër sëriñ bi. Ka fanaan Ndakaar ba biddanti, jël yoon wu gaaw wi nga xamante ni dangay fay rek yegg si. Yow mi Yàlla may nga mën a war njaga njaay buuxante ngir sopp sab sëriñ, yor sa ñaq di ko yët, teel a yegg si lool, jaay say nelaw.
Ñu toog loola ci ëtt bi, ki biddanti yori million moom.
Bienvenue dans la page des activistes TV sénégalais. Abonnez-vous s'il vous plaît sur notre page chaîne YouTube et n'oubliez pas de cliquer sur la cloche et partagez le live et mettez des cœurs s'il vous plaît. Je vous aime. Bisous.
Teel na naaja naa yegsi, dana gis sëriñ bi ba rombaat la dellu Ndakaaru ba toog di noppalu, te yow ba léegi ay buntu ubbeegut. Boobam ndaw ci lan lan ko ëppalee ba mën a dugg ci sëriñ bi? Du cofeel, du ak taalibe, du gën a dëggu, am am la. Am am la. Nga ñëw ànd ak moom, ngeen di ñaari mbokk, Yàlla dénk ko aslëf, sa mbubb xaw a woyof, ngeen toog ci kanamu sëriñ bi. Ba nga nuyoo, lan la fàtte? Ndaka liggéey bi ba amu leen benn jafe-jafe? Ndax sa projet sàngam ba boto yi nangam rek benn masala, ndax xam nga julli juróom nun koy réglé, njàpp mu yàqu nun koy réglé, boo si jotee xabla salaam ndax xam ko? Du fa am, du am ca jataay ba. Te moom kenn laaj loo ko woon ay projet, jaamu Yàlla lan ko laaj loo woon. Ki toog ci wet gi te man manam amut, lan lay wax? Sëriñ bi daal ki muy gën a jox yitte mooy ki mbubbam diis tam am as lëf, naa fi bàyyi ñëw ba am lëf doog a ñëw. Moom lum yóotu ci am rek da koy xeeb, ndax xam na ni saa yu amee rek sëriñ bi bàyyi ko xel. Loola mbokk yi, ci sabab yi waral xale yi di dem ci géej gi ca la bokk. Mbokk yi, mu bokkaat ci sëriñ si li ñuy def, muy dangay nekk taalibe bu jaay sa yaram, jaay saw ñaq, jaay sa doole lépp ci tool yi bu waxtu wi jotee, ci njëri mi, ci bàcc mi, ci góob bi, ci far, ci fatu gi. Kenn du la jiitu ca tool ya, kenn du la fa mujj. Bu Yàlla dogaloon nga wàcc liggéey, mbokk yi, tëj nga sa bikit, dem jaay sa deret foofa, jaay saw ñaq foofa. Bu Yàlla dogaloon nga wàcc liggéey, mu yebal ab taalibe mu jullee la. Këdul ñëw tool, du bën, du pënd, du ñaq. Bu wàccee liggéey, sëriñ bi génn dem jullee ji ko. Wallahi alazim, lii moo am ci dëkk bi. Wallahi lii moo am ci dëkk bi. Wallahi wal kitaab, lii moo am ci dëkk bi. Ki jël dooleem gépp, jëli xalaatam yépp, jaay ko sëriñ bi, loxoom yi da ngay foo ko nuyoo day wow koŋ, tànk yi day xar ndaxum sedd ngir sëriñ bi. Bu faatoo, sëriñ bi du teg tànkam ci rob bi, da yeble rek. Waaye ki musta toog ci toolu sëriñ bi, musta xëyal sëriñ bi benn xëy, lim am mooy am am rek. Fu mu wàcc liggéey, sëriñ bi da koy gàttanoo Ndakaaru la yónnee ñu jëli ko fa, toog ci buntu armeel di ko xaar, jullee ko ànd ak moom dem Baqiya, wala jullee ak moom ànd ak dem beneen armeel bu dul Baqiya. Bu fekkee beneen kër la, kër kër fay diine yépp, bala laa sëriñ a génn di la jullee nga yore million. Xanaa ñun dandul nafara abasa wa tawalla an jaahu al a'ma wa ma yudrika laallahu yazakka aw yadhakkaru fa tanfau dikra amma man istaghna fa anta lahu tasadda wa ma alayka an la yadhakka wa amma man jaaka yasxa wa huwa yaxsha. Gis nga de, yas'a wa huwa yaxsha. Wallahi ku ragal Yàlla la, ku la sopp la, ku la bëgg la, ku nangoo sonn ci yow la, nga wan ko ginnaaw ne ci borom xaalis yi rek. Yonent bi la ko Yàlla wax, baal borom alal yi te wax silmaxa bii. Tawil lana umrana, saxil lana badanan, wa hab lana rusa wa tawfiq ya Allah, wa dammiran kulla a'da'in tudurru bina qabla alwusul lana ya Allah ya Allah, wa kullana aasiman min kulli mahlakatin, wa najjina min balaya dahra ya Allah, wa afatin hahatin ma qussatin mi'anin zalzalatin shiddatin wal faqri ya Allah, ihanatin ghillatin ma zillatin ghalabin wa faqatin atashin wal juhi ya Allah. Amin ya rabbal alamin.
Dama leen di laaj, Sénégal ba mu sosoo ba tey, ñaata ak ban taalibe? Je vous défie nag yéen ñëpp, kenn ku ci nekk, waxuma ci seen alalu bopp de, ci li nga xam ne mooy sunu njëriñ ñun ñëpp, kenn na ma ci tegal baaraam ne ma sëriñ bi lii la ma defal ba mu jaral ma nga tudd ko, ma wàcc sama ndey, wàcc ndeyu lépp, ñëw saaga sa ndey, yow ndey bi nga xam ne moo gën ci yow. Ku ko ci am, andil ma ko. Ku ma mën a tegal baaraam ne ma lii la ma sëriñ bi jaral ba ma tax ma saaga sa ndey, lii la ma defal ci intérêt général, muy yow moomu di wax ci nga bokk. Ban sëriñ a ko fi def ak ban njëriñ lañ am ci àdduna? Ñii suuli baadoo la sax amuñu jot bi. Ñii jar nañu ngeen wàcc seen ndey yi di saaga ndey yu jàmbur, parce que ñii lañ tudd, Ñoo xam ne amaluñu njëriñ kenn, ba ci suuli la yow néew sax amuñu njëriñ bi. Lii du man maa ko wax, ku ma duulal nag laay bañ, du man maa ko wax de. Ñii ban njëriñ la ñu am ba ñu war a tëj internet? Ban njëriñ la ñu am ba ñu war a ne dañu war a privatiser internet, am satellite yoo xam ne dañ koy dagg biir Sénégal? Ñàkk jom weesuwul ñu jox la am réew sow askan war a xam moyen bi gën a yomb pour xam, ngeen ne da ngeen ko bëgg a tëj ba ku nekk di ci ŋaw ŋaw yi. Waaye nag Yàlla ay ci póotum buur, rawatina nag ba réseaux sociaux bu ko ab murit moomoon, chaque jour ma wax ko, ab tijaan du ko jëriñoo. Bu ko ab tijaan moomoon, ab murit du ko jëriñoo. Bu ko ab laayeen moomoon, ab ñaseen du ko jëriñoo. Bu ko ab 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 Yàlla nag moo xam seen xóot nopp gi ngeen xóot nopp, mu ne leen ci pat teg leen fële, waaxu ba États-Unis dem xool Mark sukku mbëkk ne ko booy bu tuuti tey yow laa jox lii. Murit nag doo am intervention ci yow, tijaan doo am intervention ci yow, ñaseen doo am intervention ci yow, laayeen doo am intervention ci yow, canaba canaba doo am intervention ci yow. Ak nu ngeen mën a toll du ngeen am intervention. Lan ngeen di def? Wiccaxu rek, wiccaxu rek. Kii ba muy jóg booba seen maam yaa ngi nelaw. Marc ba muy jóg sama maam ak seeni maam ñun ñëpp ñu ngi nelaw. Mu jóg defar, kenn joxewul dara, kenn defu ci tus, ngeen ne yéen a koy canaliser. Wëri leen, làmb leen feneen. Lii dal la boo xam ne ku ci dóor pikk, yéen paa yi laa wax ak journaliste yi ak intellectuel yi, ku ci dóor pikk sa ndigg ne karaj, parce que fer ngay fekk ca suuf, moom ngay am fer, béton armé ak fer moom ngay am ca suuf. Dara ngeen ci dul mën. Segem seen baay Macky Sall moom mi leen taxawal à 9 heures ne leen yéen xalif yi, yéen sëriñ si, yéen imaam yi, yéen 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 ba ngeen mat, kaay leen ñu ànd ci la nouvelle ordre mondial. Yéen loolu doy leen caq ak jara. Seen àdduna bi yëpp di data ak kooy, seen àdduna yëpp sodomie dossier, seen àdduna yëpp audio ak ay duul. Ku ci am looy jàllale ci réseaux sociaux ngay ñëw, ngeen ne nag ñeneen ñi ñoom seen naqar duñ ko jàllale ci réseaux sociaux. Waaye yéen qu'est-ce qui la, qu'est-ce qui la? Waa ku amul arme mënul jot ci yow, amul pexe. Waaye muus moo gën a ndaw, boo ko sësee ci miir bi mu fippu génne li mu am. Masatuma laak nit ak i noppam ne léng tànk loxo nopp ba kenn baat bët gémmiñ, xalaat kese lay def. Boo amul pexe jël ay saaga tifaare leen ba ngeen en arrière. Aada la ci réew mi, nangu leen ko, saaga du taq fenn. Te ngeen wàcc wax ji, te ngeen dem ci li leen ñor. Am ngeen lu ne gàññ ci réew mi lu ngeen war a wax, or bi, pétrole bi, gaz bi, zircon bi, wax leen ci. Ku wàcc sa ànd ànd boo toog mu toj, te wàññi wax ji. Ah, wàññi leen wax ji, lii du ngeen ci mën dara de. Wax ak tontu, wax ak tontu. Taalibe buy bañ demal jëli sa kii. Nañ ñëw ci Taz, Taz, Taz.
Ba nga xam ne tamit beneen affaire am na fi. Buzz bi moo rey lu bëri. Ba nga xam ne tamit beneen affaire am na fi, mais bu ñuy war a déplorer, te dama jàpp ni que yéen ñi ko nekk victime, surtout presse bi, vous l'alimentez. Lakk nañ fi ay këru ay journaliste, ku fi wax ñu saaga la. Am na loo xam ne sañoo ko wax ni ngay waxee ci man wala keneen, sañoo ko wax ci ñenn ñi.
Non, faut pas dire ça, Thierno.
Non, je dis de manière générale.
Non, faut pas dire ça.
Si, loolu moo am.
Wax moom la nekk di wax.
Parce que c'est créditer l'idée que ñoom li ñuy def marché na, c'est-à-dire ces gens-là qui insultent.
Moi, je suis bien placé pour le dire, monsieur le ministre.
Ñun fi ñu toog fii Yëngaluñu.
May ma rek, s'il vous plaît, ma eggale li ma bëggoon a wax. Parce que il est en train de marcher sur la langue. C'est-à-dire que ce que j'étais en train de développer.
Sénégalais.
Xam nga, non, defal ndànk. C'est-à-dire que fi ngeen, non, fi ngeen daane la sax laay rebondir, parce que aujourd'hui ku fi wax, ku fi wax, et ça c'est une réalité, ku fi wax ñu saaga la.
Mais c'est inopérant.
Non, defal ndànk, je suis pas dans
C'est pas inopérant, madame. Vous êtes en train de dire que nous suivons des gens qui ont traité un avocat qui est en train de faire son travail de violeur et qu'on adule ici.
Comment?
Et vous dites qu'on doit faire comme eux.
Comment?
Continuez.
Non, li mu wax dafa leer. Boo bëggee mu répété ko.
Non, j'ai perdu le fil,
Ah, mais vous dormiez.
Il parle d'un avocat violeur.
Ah.
Ma ne xam nga lu ñu bëgg ñun ñu def. ñu naan dañuy wut, nañu wuti buzz.
Avocat yi
Mooy dem taxaw fekk avocat boo xam ne mu ngi dem di déposer ay dossiers, gars yi yuuxu ko, teg ko, traité ko de violeur. Ah, ñooñu am buzz ba ñu élire leen. Ñu loolu la ñu war a def ñun.
Waaw, léegi.
Loolu mooy suñu responsabilité.
Léegi.
Au lieu de condamner ça.
Léegi nañ delluwaat.
Pause, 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 pause.
Problème am na, gars yi, problème am na de. Foo fekk ku ñaaw, buñ la nee daa joteeg nit, boo yeggee rek tëggal mbéj. Olof a ko làkkoon, wax jooju dëgg la nag. Tange, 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 feebaru buzz la am. Tange, buzz bi jéem nga koo ñoddi ku ne, bës nga bouton, def nga lu ne, bouton yëpp tax na. Tange, Tange, xaw ma Tange Thierno Alassane Sall, Tange, yow laay waxal, problème am na de. Tange, da nga defee ne nit ñi dégguñu français, moo tax nga ne nañ jàll. Tange mu ne nañ déglu waxu Tange bu baax li mu wax. Nee na buzz tax na ñu fekk avocat bu yor dossier violeur. Dégg nga baax lu mu wax, avocat bu yor dossier violeur. Donc avocat bi mooy violeur. Tange juum na foofu. Ndaw si posé waat question, mu rectifié waat question bi, mais Tange dafa demaat ba ci fin wu question bi, mu jaxasewaat question bi. Léegi avocat bi wut ba avocat bi ak ñi koy yuuxu, nee na am na ku ciy wut buzz. Léegi entre ñi yuuxu avocat bi di ko saaga ak avocat bi, kan lañ ci jox ndombu tànk? Ba tey Tange avocat bi lay waxal de, parce que ñi yuuxu avocat bi moom, ñooñu kenn falu leen. Waaye avocat bi moom mi nga xam ne Tange newoon na moom mooy violeur bi, léegi Tange changé waat na affaire bi, nee na dossier violeur la yor. Am na jox nañ kon ut na buzz ba ñu fal ko ndombal tànk. Léegi damay laaj Tange, question bi leerul trop de. Tange, Tange, buzz is nga mën a wax te Tange yow da ngaa timide. Ku timide nag musiba. Tange, yow ñun wóoluwuñ la te àdduna mënta yàgg ba ñu wóolu la, parce que ku timide tàng xol la. Xol ngay waxe, munoo wax, sa wax yeex na, bar na te dofe nga. Tange, da nga dofe, sa wax ji moo leerul. Dañ ko indiwaat, ñu dégluwaat Tange mu wax bu baax, ma doog a ñëw nag ci saaga yi.
De stipendier ça.
Léegi.
C'est pas inopérant, madame. Vous êtes en train de dire que nous suivons des gens qui ont traité un avocat qui est en train de faire son travail de violeur.
Un avocat qui est en train de faire son travail de violeur. C'est l'avocat le violeur. À la fin, c'est l'avocat qui a été élu. Pas les saagakat, hein. Les saagakat, ils ont pas été élus. Donc kan ngay waxal ci ñaar ñoo ñaari groupe yooyu, kan nga ciy waxal? Tange, faaw nga jàngi wax. Gis nga Tange, boo bëggee Sénégal taxaw ci ay contrat yu ñu war a négocier, da ngay ñëw adhérer ci sa grand frère ci côté buzz, sa grand frère ci xew ci jamono, ki ñëw taxaw ne la France adada, parce que Tange, lépp loo bañ France fii nga koy négocier si. Ba ngay bañ wàllu Total, da ngaa ñëw ba France fii, yaa ko waxal sa bopp. Kon Tange, ñun du ñu ay dof. Gis nga suñu xel yi banque wuñu. May wax nga naan journaliste bi ñoom ñooy victime. Mais les journalistes ñoom, bu ñu doonee victime, où est le peuple sénégalais d'après ci seen wax? Yéen Tange, yéen chaque jour dañu war a faran seen dëjëw ndey yi ak ay marto. Chaque jour dañu war a faran seen kaw yaay yi ak marto, parce que lu tax yéen Tange, fu ngeen tourné saaga ngeen di wax. Yéen, dossier violeur moo gën Ndey Xadi mi nga xam ne dafa ëmb ñaari seex, benn seex ba ñu rey ko, beneen seex bi nekk prématuré, bëgg ku ko nampal mu te ko, ngeen toppe ko Mboro. Loolu du ngeen ci wax. Dossier viol bi ak saaga yi ñoo gën a am importance Ndey Xadi. Benn ñaar, Tange, dossier viol ak saaga moo ëpp importance 14 jeunes yi nga xam ne rey nañ ko. Vous n'en parlez jamais. Tange, Tange, xaw ma Tange, xaw ma tësgin. Yéen ak journalistes yi, yéen ak seen délégation bii ngeen toog, y a pire dans le pays yoo xam ne mën ngeen ko wax. 1000 personnes yi dee ci géej gi, nos hôpitaux doxut, boo xoolee njàng mi dara doxut, l'acte contre nature mu ngi ñuy bëgg a rey. Yéen waxu leen ci, ñu jox leen ay ndombo tànk, kenn ku ci nekk ancien, ñii ñu ngi foog ñu ngi ci fonction ba léegi. Yéen bu fekkoon ne toog ngeen, ngeen wax ci suñu hôpital yi, toog ngeen, ngeen investiguer ci suñu mbay mi, toog ngeen, ngeen investiguer ci suñu pétrole ak suñu gaz, toog ngeen, ngeen investiguer ci lii ak lii ak lii, loo xam ne ci pauvreté Afrique, bu ngeen ci doon toog di ci insister, kenn du leen saaga. Waaye une population de 17 millions de personnes ngeen kidnappé leen.
Passeport baaxul, mënuñoo génn. Géej gi ku fa jaar sa maam woo xaw a ñëw, boo génnee pour nga dugg si waat problème la. Yooyu yëpp ngeen jël ko tëj, wàccee buntu, tëj buntu, tëj palanteer, wàccee rideau. Ba pare ngeen ne saaga warta am. Ah kañ seen data nday yi la ñuy toog yar marto di katt ndeyam ba saay su ne. Yéen ñëpp nag, journaliste woo, homme politico, ne ngeen yéen saaga du leen tax. Saaga yi yëgalu leen ko seen yaram, mais vous en parlez toujours sur les télés. Bu ngeen toogee ci télé yi, vous en parlez toujours, ça ne vous dérange pas. Pour lan ngeen koy wax ci télé yi? Faw ñu leen di saaga parce que nit munoo ko tëjal lépp. Passeport am baaxul, la mu la joxoon, ndomb tànk yi mu la fal, yow waxuloo ci dara, doo toog ci télé yi ba wax ci, munul jot ci yow. Bu ñëwee nga jël dooleem léppam mu jox la, boo jàppee dóor mbaa nga rey mbaa nga posone, amul pexe, sori na, mais muut mënta am. Fokk ñu leen di saaga. Xaar aada la ci réew mi, encaissé leen ko rek te noppi, moo gën seen yi ngeen di def. Saaga yi da ngeen koy encaissé parce que ay doomu xaraam ngeen. Yéen ci jikkoy xaj ngeen bëgg a dëkk. Ku bëgg a dëkk ci jikkoy xaj nag am jëfi xaj, parce que xaj sax a leen gën. Paa bi wax na ko léegi, xaj moo leen gën. Comme yéen ci yëfi xaj ngeen bëgg a dëkk, déranger wu leen pour ngeen nekk ci yëfi xaj bis bu Yàlla sàkk ngeen di wax ak ñun comme ñuy wax ak ay mala. Ay mala nag ñoo leen di tontu, ay mala ñoo leen di tontu, du ay nit, parce que yéen seen bopp du ngeen ay nit. On vous a élu, jox leen ay ndomb tànk, ngeen yor ay bic pour signer, ngeen yor ay micro pour wax, war a dem investiguer, ngeen lànk ne ci jëfi xaj ngeen bëgg a toog. Ba pare bëgg am ay nit yu jàkkaarloog yéen di wax ak yéen ci lan? Ban débat la ñuy songu ak yéen? Doo ma ne débat di dee parce que xam ngeen lépp. Doo ma ne ñu yedd leen parce que ay mag yi jëmm ngeen. Doo ma ne ñu won leen ni ngeen war a def parce que exemple yaa ngi fi. Lan ngeen bëgg ñu wax leen? Lu dul toog ŋaa yi seen tànku yaay yi rek yor marto di dóor tel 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 tel, parce que foofu ngeen di yëge. Yéen débat demut ak yéen, parce que ku ñëw ak yéen débat werante lay doon, keesante. Liñ mën a def kañ pour ngeen dégg ba wax ko ci télé yi, wax ko ci rajo yi, wax ko fépp, mooy xaxar, mooy dernier recours. Ku ñàkk, ku amut, koo xam ne xañ nañ ko lépp, waxaluñ ko li mu bëgg a wax, li mu bëgg a dégg waxaluñ ko ko, luñ koy waxal yëfi xaj rek. Viol, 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 dossier, dossier, viol, tribunal, dossier, dossier. En attendant, vous avez tué 14 personnes. 14 personnes yi, yéen, vous les élites, yéen a leen rey. Dégg naa jëndkatu soleil bi, Farba Senghor, moom nagar nii waroon na fekk mu jël paaka rend ndeyam bu yàgg. Souleymane Ndéné rend na ko. Souleymane Ndéné rend na ndey Farba Senghor bu yàgg. Jaamu Viviane ba, xaw ma Viviane, xaw ma yow wax waratu la woon ndax yow mort vivant nga. Farba doomu xaram ji, yow nga ne yow yaay joxe leçon de morale. Kan ngay jox leçon de morale? Koo xam ne caraxam moo gën sa baay, caraxam moo gën sa baay. Ousmane Sonko du yéen. Nee na leen ñun amuñu temps. Xaaral ma tegal la, xaaral ma tegal leen ko Farba, xaaral ma tegal leen waa ji. Waajaa ngi nii, ki amul seen temps.
Polémique wuñu. Li ma waroon wax pour leeral askan wi wax naa ko. Bu mu ci jógee maa ngi dem toogaat di déglu ba jamono bu wax jotee dinañu waxaat. Dama bëgg mu leer. Suba gannaaw suba di ngeen gis ñu libéré seen saagakat yépp ñu nekk ci télé yi, rajo yi, réseaux sociaux yi, am Sonko andi Sonko. Mbir mi du diggante ñun ak ñoom, diggante moom la ak ñàkk gis-gisam ak askan wi. Kon bu leen tombe ci piège boobu, ñun politique wuñu. Li ma waroon wax pour leeral askan wi wax naa ko. Bu mu ci jógee maa ngi dem toogaat di déglu ba jamono bu wax jotee dinañu waxaat. Dama bëgg mu leer. Suba gannaaw suba di ngeen gis ñu libéré seen saagakat yépp ñu nekk ci télé yi, rajo yi, réseaux sociaux yi, am Sonko andi Sonko. Mbir mi du diggante ñun ak ñoom, diggante moom la ak ñàkk gis-gisam ak askan wi. Kon bu leen tombe ci piège boobu, ñun politique wuñu. Li ma waroon wax pour leeral askan wi wax naa ko. Bu mu ci jógee maa ngi dem toogaat di déglu ba jamono bu wax jotee dinañu waxaat.
Voilà, yow pro demal nga toog. Ñii du nee nañ ñoom palaasu xaj lañ bëgg a toog, dinañ am xaj yu jàkkaarloog ñoom sans problème. Yow kañ toogal rek bu waxtu jot, wax jotee, parce que saaga goo fi ndeyu kenn, andiloo kenn dossier. Dossier bi li nga leen ci wax leer na. Fa ngeen arrêté, man fa laay déparé. Yéen a moom gendarmerie, yéen a moom police, yéen a moom armée, yéen a moom, yéen a moom, yéen a moom.
Jarul journal, jarul génne xaalis di fay. Aller à l'acte. Loolu keñ xanaa loolu lii yomb na. Yéen keñ dem leen ngeen jàpp, ñu xool ndax yéen maîtriser ngeen askan wi. Li ngeen di jàllale mënta jàll. Daaw ba ren yéen a ngi koy wax, ça fait un an vous en parlez, mais mënul jàll. Vous n'avez pas compris. Qu'est-ce que vous attendez pour comprendre? Da ngeen di dem ngeen jël seen baay Macky Sall, comme moom amul fit, ngeen poñe ko, ñii téye ci ñoor gi ci ginnaaw, ngeen ba max ndeyam mu dem dal boog jàpp. C'est plus simple que li ngeen di def nii. Di ngeen wax ba tas, mais fi mu toll nii yóor yéen tel sa waay ubbi na lépp, dara dootul tëju la. Voilà, na leer.